Naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan moo xale li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ma ne la loo ay du def lu wax di ñàmbat. Yëgle kaay bi ni ma mbir mu yéeme te doy waar de xew ca boo maraîcher. Ma ne xale bu jigéen bi am lu tolloog 16 at jiiñ police bi viol. Nga ni ma yëgle kaay bi ne xale bi ne police bi daa yegg ci kawam. Police ba nag, yëgle kaay bi ne lànk kandaar la def ci ni déedéet mukk àgguma ci kawam. Ma ni waay waay, kii dama koo bett mu nekk ca keneen. Les ko yëgle kaay ne mu jóg rek jàkkaarloog man, jiiñ ma ni ma yawa. Affaire bi doy waar. Yëglekaay bi ni ma moom kay jigéen baax na, fii la réew mi toll. Ka jigéen tax yëglekaay bi ne yoon di ko topp 6 weeri kaso yoo xamante ni wenn weer wa da koy tëdd. Yëglekaay bi ni ma kooko Kaliphone Sall lay wuyoo, moom itam de digganteem ak Adja Sarr mi noonu la fa mujjee, 6 weeri kaso yoo xamante ni day tëdd benn ba. Moom day yëglekaay bi ne toppe wuñ ko viol, lañu ko toppe moo di dóor ya mu dóor Adja Sarr, coup et blessure volontaire. Ah, kii delli mu volontaire u def. Yëglekaay bi ne yéeme na te doy waar. Moom day jaaxal na ma man, sàcc ba sàcc jeex, sàcc du ko gën a doy waar ci réew mi. Ci jamono ji nga xamante ni nit ñaa ngay ñaan ak waxtaan te saraxu Sëriñ Abdourahmane Mbàkke ba, xel yëpp ànd maase booloo di dellu ca Yàlla, moom am xelam di gën a sori Yàlla. Yëglekaay bi ne la mu dafa yéeme te doy waar. Ca sarax sa de sàcc na fa lu tolloog ñetti iPhone 13 Pro Max. Yëglekaay bi ne benn iPhone 11 Pro Max. Yëglekaay bi ne akub iPhone X. Waa ji de kenn gënu koo doy waar. Yëglekaay bi ni ma moom koy sàcc si fu nu mën a nekk wane fa seen bopp. Fii la réew mi toll de. Xoolal ma kii doon sàcc di jaay li nga xamante ni moom la ñuy tere cab salon. Yëglekaay bi ne ndaw si Anta Seck lay wuyoo. Libération yëglekaay ni ma ma nga fekk baax ca Yoff Apex yi. Moom day yorub solom la def ngir létt ka defar jigéen ñi. Yëglekaay bi ne ndekete ku ñëw rek mu jéem laa jaay la nga xamante ni moo di volet yi muy jaay. Teetal ma lii, ndekete mi ngi nëbboon li nga xamante ni moo di volet yi ci ay yére ngir bañ ko ko gis. Yëglekaay bi ni ma moom day benn bu mu ci jaayoon 3500 la ko doon jaaye. Lii ci yéeme moo di ndekete yoo moom ma ngi ko dala jaay niki septembre 2021 ba nëgëni. Ka nga xamante ni moo di ab boosam ko ko engagé di ko jaay loo. Yëglekaay bi ne xamees nanu ko, ñankaa topp ngir ngoy ko ni ko ni yóbbu ci kasa bi. Moom Anta Seck, yëglekaay bi ni ma moom nag de ma nga ca gardaaw yi. Jigéen ji de ndekete salon bi lu bon la ca doon jaay. Yëglekaay bi ni ma cey Sénégal, ci jamono jooju nga xamante ni kooka ngay jaay lu bon, nit a ngay def lu baax ba jël ci ndam di jigéen ni moom. L'Observateur yëglekaay ni ma soxna Ndate Cissé mii day xale la, waaye mboole seen kuy jigéen ci askan sunu gaal war ngaa jël ci moom roy waay. Moom mi nga xamante ni moo jël concours njàngum alxuraan ma nga xamante ni moom la jigéen ñi doon tari ca Dubaay. Yëglekaay bi ne moo góorgóorlu ba raw ci monde bi. Ubbil yéenekaay bi, askanu sunu gaal seen doom jee raw ca ñamu doon jonganteel ci wàllum tari alxuraan mile. L'Observateur yëglekaay dikk na ci ab histoire am, jamono ji nga xamante ne ci lay dugg ci daara ji booba 7 ans la am. Est-ce que ni mu doon dundee làquk waajuram wu góor wi lay. Soxna Ndate daal jàmbaar la. Libération yëglekaay ni ma nu daal di ko sargal, moom mi nga xamante ni mooy champion du monde. Boo seetloo ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob ba Touba, bu mu romb rek ñëpp génn di ko tàccoo ko kontaan ci moom ak a bég ci moom. Yëglekaay bi ni ma jaar na ca Cenaba ca Njaareem, bu mu jaar ñëpp yéemu ca dëgg dëgg, kii mooy royuwaay. Ay waay, Walf Fadjri quotidien yëglekaay ni ma ay du yam ci bopp borom. Kër pitax lakk na lakkaale kër picc. Mani la li nga xam ni moo di dund gu seer gi ci réew mi ndekete laal na ba laal ñi nga xam ni mooy ñi ne ci mbedd mi di tàllal seen loxo di yalwaan, moo xam taalibe yi ak ñi nga xamante ni ñooy yalwaan. Yëglekaay bi ne métti ci ñoom la def. Revue de presse du jour ko xamle ci jamono ji ñu toll tembe. Walf Quotidien yëglekaay ni ma ña nga xamante ni ñoo daan yëkkati ay kàddu di défendre ak waxal njiitum réew mi président Macky Sall, ku ci mel ni Youssou Touré, Cissé Lo, Mor Ngom, ñoom Benoît Samb daan ko solo robu avocat. Yëglekaay bi ne di wax ci ñoom, ma ni kenn déggatu leen. Ubbil yéenekaay bi Thiès Info yëglekaay ni ma Modou Fall mii di responsable des patriotes APR, moom day ne ñoom li leen tax a jóg du lenn lu dul ku waxal njiitum réew mi président Macky Sall, loo ko wër ta wax ñu jóg tontu la, ku ko waxal nag lu baax ñu jóg tàccu la. Ci njiitum réew mi, Le Quotidien yëglekaay ni ma jóg na nag àddu wax ci oto yi nga xamante ni moom la nguur gi du yor di ay voiture de fonction. Yëglekaay bi ni ma la mu ca fësal xamle ko moo di nag yenn jënd oto yu bari ci réew mi doon koy dakkal. Ma ni gouvernement bi déglu leen, état dina dem luye ji ay wata jox leen yooyu, su seen liggéey matee ñu daal di koo jëlaat, waaye ne fi di jënd ay wataaka pasar pasareb xaalis moom dañ koo talu. Ni parking yi def wata yeeg yëpp la ñuy saytu. Solo yëglekaay ni ma njiitum réew mi la mu tal du leen lu dul ceeb bi ci réew mi, fexe ba mu ñoŋ bari lool te itam ñu koy bàyyi ci réew mi. Yëglekaay bi ni ma tax mu yëkkati lu tolloo 43 milliards daal di ko caa def ngir yokk li nga xam ni moo di production bi. Te dëgg dëgg sàlli ngaar yi itam mooy di ndugg wàññeeku ci réew mi. Bani nasee ko nocc lu bari ci réew mi di pencum ndawi réew ma. Yëglekaay bi ni ma ne ña nga ca ndorteelu seen daja ya, ay daja yu nar a metti lool te doy waar, ay dossiers yu tàng jëri di leen fa xaar. Cey tay ji pencum ndawi réew ma dina tàng jëri. Bés bi la jour yëglekaay ni ma kaab Mimi Touré bii de boo watuur na naa bloqué li nga xam ni moo di budget bi le. Omar Yim day yëkkati kàddu ne ñun nag bëgg nañu li nga xamante ni ñoom ñoo di opposition bi jël seeni responsabilité, nekk opposition buy defar askanu sunu gaal. Waaye nag ki nga xam ni moo di Mimi Touré dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, teg gët ci moom. Aminata Touré ca assemblée ba ne moom tey ji du lijjanti, fàllewul, yoonam nekkul ci waa Benno Bokk Yaakaar. Malick Kébé ca Yewwi Askan Wi ne ñun duñu nangu tey itam duñu voté.
Benn budget bi yaa ma neex Mbàkke yaa nu neex. Ña nga xamante ni ñoo yëkkite yooyu la kàddu moo di taalibe yi nga xamante ni ñoom la ñuy xaar ni ki tey ji ak jàmm ak salaam ca Xelkom, tàmbali li nga xamante ni moo di récolte yi ndéqi ak ngóob ca 45 000 hectares yi nga xamante ni moom la Abdou Diouf jëloon jébbal Serigne Saliou Mbàkke borom Xelkom. Est-ce que 1991 ba 2000, yëglekaay bi ni ma ku global ba la fa daan génn ci koom foofa ca Xelkom toll na ci 3 milliards 723 millions francs CFA. Est-ce que ba nëgë ni taalibe yi di ko ànd ak ki nga xam ni moo di Serigne Cheikh Saliou Mbàkke Xelkom ngir mottali seen yéene ci ndigal li Serigne Saliou joxe ci mbay mi. Lu solo yëglekaay ni ma li tax mbay mi askanu sunu gaal demeetul na mu daan demee, 100 boo jël ci suuf yi ci réew mi, 34 laa la wax fi mu toll ni tembe yàqu la def yaxeet, kenn mënatu faa jilu andi rendement bu baree bari. Ndax lan? Salinisation bi, inondation yi, suuf si néew doole lool ba mbay jafe ci. Ar réew mi doy na waar de, ndax xale yi tamit ñoo dematul ca tool ya bay. Alerte quotidien yëglekaay ni ma moo xale yi ci askan sunu gaal gi de, li ci ëpp ci ñoom laa la wax, 24 heures yu ñu am, 17 heures de temps ya yëpp duñ ci def dara, dañuy toog di ataaya ka toog ko waxtaan ka nelaw rek tëdd jóg. Jóg leen ci seen bopp. Stade yëglekaay ni ma 30 fan dongo ñu dese de ngir ñu mën a retourner li nga xamante ni moo di situation mondiale 2022 bi le. Edouard Mendy mi ne ci ay jafe-jafe, Saliou Ciss, Nampalys Mendy, Pape Matar Sarr ma nga xamante ni ba nëgë ne ma ngay xaar Tottenham jox ko waxtoom ngir mu wone boppam. Sunu lamb yëglekaay ni ma Sa Thiès wone boppam ca école Balla Gaye ngir mën a daan Reug Reug le 5 mars. Ba tey samp laajam di laaj diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2, ndax Boy Niang 2 dafa gagné li nga xamante ni moo di bataille psychologique bi. Gagné na ko, gagné ko, yéeme na te doy waar. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, kontaan nañu waaye itam bég ci yéen bu baax a baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Mbokk yi, café gi dañ koy naan bu baax a baax a baax, xelli ko. Ma waxaat rek di jaalewaat encore une fois ki nga xamante ni moo di sama xarit Bayero Gueye, waajuram wu jigéen mi nga xamante ni dafa génn àdduna. Ñu ngi ko koy jaale, di ko ñaanal Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe, suuf woyof ci kawam, te itam li nga xamante ni moo di ak faatu di noflaayam. Ñu nuyu bu baax a baax mboole seen koo xamante ni rek yaa ngi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel ci Thiès Info ak foo mën a ne ci biir réew, biti réew. Saa su nekk nee naa leen doole jën ndox la, waaye ñun ñuy àddoo ko wax sunu doole yéen la. Di leen kontaan rek ci ni ngeen ñëwee démb ci émission bi nga xamante ni moom lañ doon def, moo xam muy li nga xamante ni moo di xew-xew ak tendance du net bi nga xamante ni moom lañ def ci ngoon gi. Ñaari émission yëpp wax dëgg ànd ngeen ko ak ñun, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax, waaye itam bég nañ ci yéen. Ñu daal di nuyu joxe café yi, kaasi café yi. Nee naa leen di leen commenté gars yi, ndax ma man di leen xelel café yéen ñëpp. Waaw. Adja, ma xool Abdoulaye Ndoye, Abdoulaye Ndoye, Abdoulaye Ndoye, maa ngi lay nuyu, bégg naa la, yaa nga ca Maroc ndeysaan. Waaw, wallaay wax nga dëgg, mi ngi jaale Baye Yoro Gueye café ndeysaan. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, Omar Diallo moom it ñëw ñaanal ko, Aminata Fall ñëwit ñëw ñaanal yaayu Baye Yoro Gueye, Yaya Sow ñëw ñaanal ko, Papa Diop moom it ñëw ñaanal ko. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax Papa Diop, di nuyu bu baax a baax a baax a baax Cheikh Omar Diop moom it wax dëgg yàllam kontaan na ci liggéey bi. Waaw, nee na ma Mubarak ca jàmm, bon màggal de pirum ndëri. Waaw, gàmmu ko de moom dina neex moom. Ay ca waaj ko, waaj ko, pirum ndëri suba ak jàmm la. Jërëjëf. Ah, ma biigee Guèye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, moom it ñaanal na waajuru Baye Yoro Guèye ji bi baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax ndeysaan. Ñoom ñëpp ñaan nañu. Ah, Aboubacar Dabo ñoom maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Jibi Ba wax naa ko léegi, Papa Thiaw, Dame Kunta maa ngi koy bigee bu baax a baax a baax, di nuyu Modou Touré, di nuyu Rasoul Sarr, di nuyu également ki nga xam moo di Oumar Diallo, di nuyu bu baax a baax a baax a baax képp koo xam ne rek yaa ngi may teewlu. Mor borom Marolan, Mor Seck, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aminata Fall nuyu naa ko bu baax a baax, jox ko wàcc waayam. Mbokk yi nag, ma dugg ca café ga daal di bëggee ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk également, ku ci mel ni nu mu tuddati waaye sama waa ji di Ibrahima Bitey depuis Karang. Ah, maa ngi nuyu waa Tine Info, Bitey Info aussi bëggee naa leen, di nuyu Serigne Khadim Bass borom léppay baax, maa ngi koy bëggee Serigne Moustapha Dieng naawal naawel, sama xarit la Serigne Moustapha Dieng naawel. Mor Seck wax naa ko léegi, borom Marola. Maa ngi nuyu Tafa Mbeng, Tafa Mbeng, Ousmane Aminata ca Mauritanie, maa ngi koy nuyu yow itam, kenn du yow ci réew mi. Seydou Sakho maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, ab Sakobe, ah, maa ngi koy bëggee, di nuyu Cheikh Tidiane Gueye, ah, ca Sandaga, di nuyu bu baax a baax a baax ki nga xamante ni moom moo di également Isaaxa Diop Cuucuun, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Nuyu naa bu baax a baax a baax ki nga xam ne moo di Seydou, wax naa ko léegi. Nuyu naa bu baax a baax Khadim Diagne nooto guy jama. Nuyu naa bu baax a baax a baax ki nga xam ne moo di Abdou Khadir Cissé South Africa. Nuyu naa Bamba Seck am America. Nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn kenn kenn. Waaw, sëñ Khadim Seck sama xarit la, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, jox naa ñëpp seen wàccuwaay. Mbokk yi, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam ci samedi bi. Dañuy def revue de presse soog a yegg ca gàmmu ga. Ah, ci mi ngi noonu, ndax yéen moom yéen laa am. Waaw, mënoon naa gontu dem, waaye faaw rek ma ànd ak yéen, bégal leen ba noppi nag. Waaw, ndax yéen samay waaye ngeen. Kon ba suba ak jàmm ak salaam, yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal, def ko ca Gosaas, def ko ca fa nga xam ni moo di ca Pirum Ndiri, fa gàmmu gay xewee, def ko ci képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, surtout Buur Sine bàyyi Serigne Saliou. Jërëjëf waa bitim réew, waa biir réew, gàcca ngàllama yéen.